Mbokki jullit ñi, ñi ñuy seetaan di ñu déglu, seen xarit, seen mbokk al imaam Hafiz Ousseynou Bey del si xaar na ci seen firi Alqur'aanu Karim bi nga xam ne nii moom lañ dippee ci firi mi nga xam ne moom la ñuy def ci Lancaster, ci Banjul, ci jumaa yi sunu maam Ousmane Dieng, te famille bi yépp taxawu ko, ñu di ko def at mu jot. Sunu sëriñ, suñu sang, al imam Maska daan ko def. Gannaaw bu fi jógee, Alaaji Keba Touré, Alaaji Mohamed Lamine Ba dénk ñu ko, ñu ko def, ñu ko defal famille bi ba léegi. Ren di 26 at. Ñu ne ko nuyu, di leen nuyu, di leen siyaare, kenn ku ne turam ak santam. Ñi topp ci Facebook beeg WhatsApp beeg YouTube bi yëpp, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Di wane ne ñi ngi xemoon ak yéen ci saar wi nga xam ne mooy suuratu Shu'ara yi, nga xam ne dalaloon nañ leen ko démb, muy saar wu gudd ay aaya. Yàlla doon di te Muusa ak Firawna. Yàlla xamal ñu ne dàggante ne ñoom ñaar, dàggante yoo xam ne xam na lum jur, nga fekk ko ci Alxuraan, fii rek la xam. Mooy juróom-ñeenti aaya yu teglantoo, aaya bu ne di xaala, doo ko fekk ci Alxuraan lu mooy ci saar wi. Mooy bi Muusa ñëwee ne Yàlla ko yónni aaya ak ñett. Firawna ne ko ci aaya 23 ne ko: kan mooy borom bi daa foni? 24, Muusa ne ko: borom bi daa foni mooy borom asamaan ak suuf ak li ci diggante. Ku nekk ko xam yaqiin, kóolute rek, xam nga li wolle. Firawna ci aaya 25 bi mu ne: xanaa yéen déggu leen kii li mu wax, déggu leen baay? Muusa continué ci 20eelu aaya ak juróom benn ne: seen borom mooy borom yi mboole seen yi jiitu woon. 20 aaya ak juróom ñaar, Firawna ne: yéen seen ndaw li moom ñorut di, ab dof ngeen am di. Génne ci boppam na ko ak man ko tuumaal ko xam ni yàqee wax la bëgg rek mu waxaat rek ne waxi dof la. Ci 28, Muusa dell ne ko: moom penku, moom soxu, mooy borom penku, borom soxu, mooy borom ci diggante bi. Su fekkee ne xam nga xel de, li may wax danga ko xam, waaye ndof rek moo tax kon xamoo li may wax. Waaye jant bi ni muy xëyee di fenk, di doxee ci penku ba ba ca xarfu, mu nëbbatu ba ab diir nga xëyaat gisaat ko ci biti. Lii dox asamaan ak suuf yépp, képp ku ci mënta xam lii ay lan, ak ndof yaa rek a nekk ci yow, ñàkk xel. Mu daal di fayal.
Ci 20eelu aaya 9 Firawna ne, waa naa ne soo Yàlla ju mooy tëj la ba nga dee. Ci 30eelu aaya Muusa ne ko, xanaa sax kon dafay fekk indi huma lu leer. Yàlla ma yónni kay, danga may laaj, wan ma li nga yore. Su fekkee ne doyul la, te mu niru ne tappale kese laa yore, nga door a wax. Qaala, mu ne ko, awlaw ji'tuka bi shay'in mubiin. Qaala Muusa, Firawna daal di wax ci 30eelu aaya ak 1, mooy ci lañ taxawoon. Mu ne ko, fa'ti bihi, andil xarbaax yi nga wax ne moom la la Yàlla jox, evidence yi, indi say proof, indi say tegtal yi xam le ne yow Yàlla la yónni, in kunta mina saadiqiina, soo waxi dëgg. Foofu lañ xemoon. Juróom-ñeenti xaala yi toftaaloo, foofu la xem, foofu rek nga koy gis ci Alquran. Yàlla mu ne fa alqaa, sànni na mu asaahu, xetam wa. Moom yonent Yàlla Musaa mu sànni asaahu, xetam wa. Fa isaa, ci mbetteel, hiya moom xet wa, suxbaanun, ñàngoor la, mubiinun gay aji. Mu sànni xet wa rek, xet wa di ñàngoor. Alquran tudd na ci xet wi ñetti façon tuddin. Wax na benn aaya ne fa isaa hiya hayyatun, mu nekk jaan, hayya. Benn ba wax na ne fa isaa hiya, fa ka annaha jaannun. Kon baat bi xolof bi looy wax jaan ngay wax, kon war ngaa xam ne jaan la. Alquran mu ne ka annaha jaanun, mooy jaan ndaw. Aaya bi mu ne mu nekk di ñàngoor. Benn jaan ji Alquran melal na ko ñetti melokaan, waaye bee mu ne fa xam lum jox cër yi bi. Tuddee na ko jaan ngir yëngatu geeg mën a baji gi. Yëngatu bi jaan ji bërbëree, ni muy tëbee, jaan ju ndaw a xattanee boppam noonu. Mu ne ko ka annaha jaanun. Waaye soo xoolee tuddee na ko ne fa isaa hiya hayyatun, ndax jaan ji de xasaa xet, xet things la, things jamaat la, jamaat mooy lu xamul bakkan. Su ko sànnee mu nekk lu am ruu, luy dund. Loolu mooy hayyatun, jaan mooy luy dund, te loolu mooy jaan. Kon intaqala al jamaadi ilal, kon jam jumuut gi ne woon ci moom génn na, xayaatu daal di dugg si ci moom. Yàlla mu ne fa isaa hiya hayyatun, muy jaan di dund nga di baj baji di yëngatu, tasxaa di dox, kon du xatul bant. Tey nag mu tuddee ko ne suxbaanun la. Jaan yi façon jaan bëri na, am na xonq, am na kuur, am na matruud, ñaaw Yàlla yi mbem jaan yëpp. Jaan yooyu ne ñàngoor nga xam ne dafa ñuul kukk, su demee ba ma ba motti dafay am laar yu mel ne yi seq di am, yi mel yi ganaar di am. Jaan jooj moo tudd suxbaan. Kon jaan jooj la meloon comme jaan, man yëngatoo comme jaan ju ndaw, waaye nekkatul ab bant, du tings, mu ngi bokk ci xayawaan. Fa alqaa, sànni na moom Muusa, asaahu, xetam wa, fa isaa, ci mbetteel, hiya moom xet wa, suxbaanun, muy ñàngoor, mubiinun, bay aji biir. Yadahu, loxom, fa Ci mbetteel hiya loxo ba baydaa aji weex, mooy leer naññ, linnaaziriina ñeexal ñi koy xool. Am na feneen fu mu andee ixtiraas. Waaw, nit loxo bi su weexee, ñu ne mbaa du dafa puune bu dafa am feebaru jàngoro ju ci ne, loolu di ayib. Moo tax benn aaya ba dafa ne min xayri suu'in baydaa la, min xayri suu'in boobu lu ma ixtiraas ci balaax. Na nocci na, nocci mooy génne, rocci génne ci biti, bi maanaam axraja yadahu loxom mu tukkee ci poosam. Fa isaa ci mbetteel hiya moom loxo ba baydaa di way xàll li naaziriina ki koy xool. Jëlee loxom dugal ci poosam, su génnee tàllal loxo bi, leer gay loxo ba, boor yooyu yëpp daf koy nii mu leer nañ, moo raw làmpam ñetti bëtëri, ku ko xool gis ko. Loola beneen xar baax la. Yàlla ba ay uxraa la, maa ko njañ sa ci xar baaxu jaan ji. Yóbbul ñaari yaa Haruna, dem leen, su ngeen xàggee wanal leen ma Firawna xar baax yi. Xaala mu daal di ci wax ne lil mala i ñeexal mbooloo mi, ba mu wanee li mu wane moom Muusa. Xam nga Firawna ne na ko andi nga am, ne na andi naa fi, mu ne ko wan ma ko, fa'ti bihi in kunta mina saadiqina, wane na ko, mooy fa alqaa asaahu fa isa hiya suhbaanun mubiin wa nasa'a yadahu fa isa hiya baydaa'u linnaaziriin. Sànni na xeet bi mu de jaar, mu ne tépp ci ko daw ne ko teel sa jaan bi, mu dugal loxo bi ci poos bi génne muy làmp leer naa ñi. Mu ne way se mën a njabar waay. Xaala mu ne moom Firawna lil mala'i ñeel mbooloo mi nga xam ne xawlahu ñu ngi ko wër, bul fàtte ne fa xasara fanaada, dafa xoote xoon pour gaa yi mën a fekkee reetaan bi ñuy reexee Muusa. Mu ne inna haada naka kii la saahirun alimun bu xam xeeti pel jabar. Waa ji man na bu xam kii moom sëriñ bu garaaw la. Inna haada naka kii la saahirun jabarkat la, alimun bu xam jabar. Déglul kàddu buur bi. Buur saay bu jaaxlee ne seen government. Waaw, yoo government lay wax su jaaxlee, waaye su jaaxlewu maay government lay wax. Ndax waxoon na ne am ana xayrun min haza allazi huwa mahinu alaysa li mulku Misra, alaysa li mulku Misra, xanaa nguur ak Misra gi du baa ko moom. Wa haazihil anhaaru tajri min tahti, waxutoon min tahtina de, afala tubsiruna. Man suma pale baa ngi ci ron ndox mi, ci tefes, ndox mi dawee boor bu nguur gi ma yore ko lépp sama waaw lay doxee. Xanaa du man maay leen buur. Maa alimtu lakum, xamaluma leen, min ilahin xayri, Yàlla ju ma moy. Amu leen ko sax, waaye leen am Yàlla ju ma moy. Loolu Firawna wax. Waaw, ba Yàlla fekk ko nga xam ne kenn ko gëruwaale jalla jalaaluhu. Al-azamatu wal kibriyaau ridaa'i ridaa'i man naazahu anni qasaftuhu fi nnaari wala ubali. Rëy ak ngand ngandlu. Yàlla mu ne sama malaanam koddaay la, man rek a koy làmboo. Ku ko jéem a ñori, ku ko jéem a làmboo, ma ñori ko sa kaw, ne la wurru ci biir safara, te tiga du toj, mooy dara du xew. Wala yaxaafu uqbaaha. Alkibriyaau, alazamatu alkibriyaau ridaa'i man naazahu anni xasaftuhu fi nnaari wala ubali. Hadisu qudsi. Yàlla ne déglu la mu wax moom Firawna, nee na yuridu moom Mooy seen réew mi la li ma bëgg a nangu ci seen loxo. Kañ la moomeelu nit ñi? Kañ la ardu bi di ardu naas, ardul mala? Kañ la mbooloo moom jàtti jeeg suuf see kër yi? Moo waxoon ne alaysa lii mulku Misra? Booba li sama ne la buur ci campagne daf naan yoo government suñ ba pare mu taxaw di wax ak nit ñi, danaa may government mu lañ fekk buy xam ko Alquran ñëw di ñu ko defal. Xeex leen, xeexu jot na. Firawna nee na xaala wax na li ma lay ñeel mbooloo mi nga xam ne xawlahu ñoo ko wër, ñu ne inna haazaa naka kii la saahirun jabar la, alimun bay xam jabar, yuriidu na mun an yuxrijakum ba mu génne leen min ardikum ci seen suuf si bi sihri ci njabaram. Gis nga dafa war a dafa jëfandikoo di rek ba ci seen loxo. Fa maasa ta'muruuni dimbale, fa maasa ta'muruuna, lan mooy li ngeen may digal? Ta'muruuna nii la woon. Fa maasa ta'muruuna nii la woon. Fa maasa ta'muruuna, lu ngeen digle? Kay Firawna daal laajte ndigal, ndigal. Firawna la laajte ndigal government bi, nguur bi ne ma ne borom réew yi mu ne jox leen ma xelaat. Xanaa tey lu bëri yaa ngi ko doxal te laajoo xelaat, ba tey nga naan luy xelaat, jaaxle ko waral. Waaw, lañ daan Alquran daal bi muy gaa yi ne luy seen xalaat ma def ko fekk jaaxle. Moussa mii la bëgg gaa yi ànd ak moom takkatoo faagaagal Moussa. Moo tax mu ne yuriduna mun an yuxrijakum ba mu génnee leen min ardikum ci seen suuf si bi sihrihi ci njabar gi muy njabar. Fa maa ta'muruuna, lu ngeen dig? Xaalu mbooloo mi ñe arji yéexe ko, fommal nga jàpp beneen bés. Wa aqaahu ak mbokkam. Arjihu yéexe ko, yéexelal mbirum Muusa wa aqaahu ak mbokkam ñoo ñaar, mooy jox leen dox dajee bu mu doon bisab tay, ne ko demal ma seet suma bopp. Wopp nga xewal fil madaini ci dëkk yi, soo ko defee haasiriina danañ dajee, danañ booloo nekk jamaa mu bëri. Mu ne ko kon ma seet suma bopp, nañ jàpp bis boo xam ne mooy bisam jongante. Yow jabar nga may jaay, yow jabar nga may jaay. Arjihu wala arjih wa aqaaw. Qaalu ñu ne ko arjih hu, yéexee ko. Al irjaa mooy fomm. Bisu tay bi nañ ko fomm bu mu doon bisam jongante, taan jàppal beneen bés. Wa axaahu ak mbokkam. Wabxas fil madaini haashiriina, nga xebal ci biir dëkk bi kuy jabarkat na ñëw, ñépp danañ fi daje. Yatuuka, danañ la ñëwal. Yatuuka, danañ la andil. A ata bi la andal fi. Yatuuka, danañ la andil bi kulli saxaarin, ci bépp xamaa kon njabar, xalimin bay aji xam. Bi kulli saxaarin, ci bépp njabaraa koon, alimin boo xam njabar. Dégg nga dagg yi wax, dégg nga ñi xalaatal liñ wax, dégg nga ni xaw xaw neen ko waxal Moussa may la ngeen jàpp bis bu ngeen war a dajee. Su ko defee yow ni ngay def. Ba Moussa demee, ñu daal di wax ne ko yónnee xal njabarkat yi daje. Njabar lay jaay, waaye ñu ko dàq bu xaabaan ci réew mi. Su ko gaa yi seqatoo Seeti ilimaan yi nag, waaw, sëriñ daara yi nag, ustaas yi nag, ku dàq andi nag, ku ne di sa jar sa pet say laa. Waaye nag mbir yi du yëfi jalangante, yëfi tawhid la, yëfi wéetal Yàlla la, te laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah moo ma lépp. Na ko bo xootekat yi daal di xam ne jalankat yi lu ñuy bëri bëri bëri, yow borom tawhid yaa borom jalan tur Yàlla dara melu ne moom du ragal. Gaa yi nee nañ ko arji, xaalu ñu ne ko arji, fommal, fomm ko, yéexe xal bi, wa axaahu ak mbokkam yi xaaral ko, wa xas nga xebal fil madaa'ini ci dëkki teeru yi, haasiriina danañ daje. Lii dama lay xamal madaa'in gii de moo la xamal ne bu xaaba yépp a ngi ci teeru bi. Waaw waaw, ñëwoon ca kaw ga sax ñëw nañ ci teeru bi, ndax fi la weexal yi bëri. Waaw, ñoo daa xa weexal, moo tax ñépp ñëw nañ ci teeru bi. Fil madaa'ini, xut fil xuraa de, fil madaa'ini la wax. Yatuuka dana la dikkee bi kulli saxaarin ci bépp njabaraa kon alimin bay aji xam njabar de. Siqatu mubaalaxa la, ay faiqin fi fanni sihri, maahir fi sunatihi, ay aw fi sanatihi, koo xam ne ku muus la, ku ko xam lool la, ñaw lool ci xam pelloy njabar, danañ la ko indil. Moussa joxe na bis, ñu ne ko jàppal bis. Firawna ne ko jàppal bis, mu ne jàppal bis. Mu ne ko yawmu zinati, bis bi réew mi feetu, bis boobu lañ jàpp. Wa an yuhsara naasu duhan, nañ ko def ci bayaalu digg dëkk bi, na nekk it yoor yoor, ngunu ngunu laa bari ku bëgg dëgg wax ca kaw. Kon bëccëg lañ koy yoor yoor, nga xam ne du lëndëm, tappale di am, duñ ko nëbbatoo te ci def ko ci ruq, dem ci ab ruq rek def ko fa di njongante. Njongante bi ci digg bayaalu réew mi lay doon, yokk ci stade ba, ñépp daje fa ñuy feetalee feet ak réew mi. Yawmu zinati wa an yuhsara naasa duhan, te nekk yoor yoor, te na ñépp daje. Qaala maw'idukum yawmu zina wa an yuhsara naasa duhan. Loolu wax ca Taaha. Fa tawalla Firawnu fa jama'a kaydahu summa ata. Firawna daal di dem wuti pexe, indi gaa yëpp jóor. Waaye baal xel de, kaydu, kaydu la indi. Waaye inna kayda shaytaani kaana daifa. Fa jumi'a, dajaleef na, as-saharatu, jabarkat ya, li miiqaati, lam gi bi maanaam fii, fii miiqaati. Qaala maw'idukum yawmu zina, li miiqaati, li bi maanaam fii. Huruuf yi dañ dee jël ay mahaani. Moo tax soo demee ci téere bi tuddee Al Itqaan li ulumil Qur'an li Imam Suyuti, Al Itqaanu fi ulumil Qur'an li Imam Suyuti, ma ngi cay wax ne bokk na ci surutul mufassir mu xam mahaanil huruuf yi, xaraf bu ne laam milkiya la woon, fi xarfu jar la woon, min ibtidaaiya la, ila lil gaaya la. Waaye fekk loolu mooy aslu bi de. Waaye léeg-léeg mu wàcc maanaa xam bi, dem ci beneen maanaa. Mu ne nag mahaani yooyu la budda lil mufassiri an yahrifaha. Dañ sartal ci firikat lu xam-xamam gàtt, waaye mahaani yooyu yëpp mu jéem a xam maanaa yi huruuf yi, benn bu nekk lan la mën a doon. Fii baatu lam bi maanaam fii la. Fa ñu dajeel asxaabu njabarkat ya li miiqaati, ay fii miiqaati, ci waxtu woo xam ne li miiqaati yawmin, ci luñ waxtoon, bis buñ waxtoon, ma bis bi nga xam ne ci bis ba lañ waxtoon, gaa ya daje ba ñëpp dajee, te mooy waxtu duha.
Yow bis ba réew ma di feetu. Wa qiila, waxeef na ba ñëpp dajee, linnaasi, ñeexal nit ñi, ne hal antum mujtamihuuna, ndax yéen, ndax ñëpp teew nañ? Ndax ñëpp teew nañ? Hal antum mujtamihuuna, ndax ñëpp a daje? Ndax dafa xool xool njabarkat yi réew mi yëpp, bu ne gox bu ne ñu fa bu xaaba, ndax ñëpp ñëw nañ? Waaw, ndax leen a dalal nañ ci ay hôtel ba bis bi jot, kenn ku ne gàddu say buum ak say laar boo la. Njabarkat yi ñëw muy juróom ñi xamee xeeta ci buum. Njabarkat bu ne nag jógee ca hôtel ba ko buur bi dalal, ñu daal di ñëw ci dingare bi nga xam ne fi la ñuy war a jamantee ak yonentu Yàlla Muusa mi nga xam ne Haruna rek a taxaw ci fekkam, muy ñaan, Haruna naan amiin. Wa qiila, waxeef na foofu ci daje xam mbooloo, li naasi, ñeexal nit ñi, ne hal antum, andax yéen, mujtamihuuna, way dajee ngeen? Laxal la naa, amaan na ñun, nattabixu, danañ topp, a saharata, njabarkat yi, in kaanu, suñ nekkee, hum, ñoom, alxaalibiina, di way not. Ah, xam nga luy xew su gaa yi dajee mu gañee Muusa? Ay diine kéeféer dana fi gën a tasaaroo. Su boobaa bu xaabakat bi lu mu waxati, lu mu waxati, ñu daal di ko cay fekk. Lii moo lor suñu réew yi. Soo gisee Afrika, li leen gën a lor mooy xeeti bu xaabakat yi. Soo ci xooxee kenn, xam sam noon, def loo ko lu bon, mu daal di la koy defal rek, jàpp na la point nag, fu mu toll naan la defal nangam, defal nangam, ba dugal la ci njaaxum boo xam ne liggéeyam président du doon toog pour xërëm nit ñi. Waaye looloo fi fees dell. Nañ leen ci bàyyi xel. Waaye bàmmeel kenn du fa gunge kenn. Yéen ñi koy def ak ñi koy defal yépp, ba leen ci xel. Njabarkat yi ñu ne laxal la naa, amaan na ñun, nattabi'u, danañ topp, a saharata, njabarkat yi, in kaanu, suñ nekkee, humul xaalibiina, ni ñoom ñooy notkat yi. Falamaa jaa, bam andee, bam dikkee, a saharatu, njabarkat yi, ba njabarkat yi ñëwee ñoom, xaalu, ñu ne li Firawna, ñeel Firawna, a inna lanaa, andax ñeexal nañu, la ajran, fay, in kunna, suñ nekkee, nahnu, ñun, alxaalibiina, di not. Luy doon suñ fay gi su fekkee ñoo gañe? Sëriñ bi moo am bopp, moom de dafay laajte weexal balaa door liggéey. Ndongoy bisu tay, soo leen bindalee saafara wala nga dugal leen xalwa te fekk jota gooxoon dërëm, danaa la gaañ de. Moo tax gaa yi ñoom dañuy laaj weexal bala ñoo dugg ci liggéey bi. Boppu xalima moom la gaa yi laaj, boppu xalima. Gaa yi laaj nañ boppu xalima, ñu ne Firawna, ndax yow danañ xam fay suñ gañee? Xaalu, ñu ne li Firawna, ñeel Firawna, buur bi lañ wax ne ko, a inna lana, andax ñeexal nañu, a inna lana, loolu la war su jàngee, a inna lana, a inna lana, andax ñeexal nañu, la ajran, fay gu rëy a rëy. Moo waral nakira gi. Jàngoon nga ko ca xalam nu Yàlla waxee woon, wa inna laka la ajran xayra mamnun. Kon ajra la boo xam ne jërul sax nga koy andi baata azamatu, bul wax azim, ndax baatu nakira bi rek moo xam le li azamatil ajru bi. Waaw, looloo ñëw fii. Inna lana, andax ñeexal nañu, la ajran, yool bu rëy a rëy rëy rëy. Du jar andil nakira naan aziman, déedéet, nakira gi li taazimi la. In kunna, suñ nekkee, ndax nu ñun, alxaalibina, di not, ndax xam nañ fi buuñaa bu rëy.
boo ñu dencal, su fekkee ne ñoo noot, ñoo gañe, soxla bi faju na. Qaala Firawna ne: waaw waaw, du ngeen xem sax ci buuñaa di. Wa innakum, naka yéen, isan ba tey su ngeen gañee, la minal muqarrabina, yéen a ngi bokk ci suma conseil yi nga xam ne ñoo ma jege, bala maa defati dara tàggu leen. Mooy jege buur. Baa doola de loolu rek la buur bi jege buur ak ka koo bëgg, jaral na ko lu ne nag. Baa doola ma ne jege buur rek la baa doola bëgg. Firawna ne danaa leen jox neexal, waaye duma fa xem, danaa leen def ngeen bokk ci ñi ma xam ne dañuy dendeeg man, su may bëgg a def dara laaj la xelaat, suma conseil yi ngeen bokk ci aw bi laa leen di boolante, ngeen di xelaatal buur bi. Wa innakum, naka yéen, isan ba tey du ngeen xem rek ci ajjiru bi, ci neexal bi, ci weexal gi, la minal muqarrabina, salaire ngeen di xam boo xam ne yéen a ngi bokk ci conseil buur bi, ñooy xelaatal mustasaar yi, ci ngeen di bokk léegi. Qaala, wax na, lahum ñaa leen Muusa, Muusa. Gaa yi dañ ne ko, qaalu yaa Muusa, imma an tulqiya wa imma an takuna awwala man alqa. Nga njëkk a sànni wala ñu njëkk a sànni? Muusa, Firawna ne piip, door leen, na njabar yi dal. Njabarkat yi 73 lañ, ay buum lañ xam ak i xet. Njabarkat yi ne nañ Muusa, benn nga sànni wala ñu sànni. Qaala Muusa ne leen, lahum ñeexal leen, Muusa, Muusa ne na leen, alqu sànni leen, maa antum mulquuna, lépp lu ngeen di sànni. Alqu sànni leen, maa antum mulquuna, lépp lu ngeen di sànni. Sànni leen, yéenay sànnikat yi. Lu ngeen bëgg a sànni rek, sànni leen. Waaye danaa leen yëgal ne su ngeen paree, da ngeen mujj mbir yi nga xam ne fa mbir yay mujjee. Mu ngi mel ne ko Muusa waxee mooy fa melu ne dara xew. Fa sawfa tarawna aqibata amrikum. Arada alayhi salaam attahawunu fil amri. Mu ngi wane ne bii lu easy la, du dara, xoyofal ko. Wa tarkul mubalaati bihim, faalewul leen. Siqatan bi nasrillah. Kuy xoote ci yoonu Yàlla, danga war a am kóolute ne Yàlla yow lay dimbale. Kóolute mu xamoon ci boromam ne boromam du ko nasaxal ci kanam mbooloo mi. Kuy xoote ku ne loolu nga war a xam, gëm sa bopp. Daal di boo xam ne xar baax la, kenn du ko man. Qaala lahu, mu ne leen, Muusa, Muusa, alqu sànni leen, ma antum mulquuna, lu ngeen bëgg a sànni rek sànni leen, su ngeen paree rek wax. Fa alqaw, sànni nañ, hibaalahum, seeni ñi yore woon ay buum, ay goj, sànni ko. Sànni goj yi rek, goj yi di mel ne dafay pattartiku, yuxayyalu ilayhi, muy pattartiku di yëngatu. Wa isiyahum, ak seen xeet ya, ñi xamee woon ay xeet, sànni xeet, comme ni Muusa sànni xeet ci bëti nit ñi, ba mel ne ay jaan ñoo jóoru ci biir bayaal bi. Yuxayyalu, di ceeñeer, soo ko di jeeneer ci bëti nit ñi ne mbir la muy yëngatu. Annaha tasaa, ba nga yàq ne mu ngi dox. Muusa tiit. Ba ñuy sànni lu ñu waxoon, déglul wax, ba ñi ngi sànni ne bi izzati Firawna, ci tedd ak Firawna, inna naka ñun la naxnu ñun alxaalibuuna ñooy not. Waat nañ ko ci darajaay Firawna, ci màgg ak Firawna, ci tedd ak Firawna, ñooy gañe. Wa xaalu, wa xaalu, ñu wax ne bi izzati Firawna, ñu ngi koy waatee ci tedd ngaay ak Firawna.
Muusa. Muusa daal di tiit, tiit daal di feeñu Muusa, fit wa daal di yëngatu, ndax jaan yaa bëri te lépp a ngay battartiku. Xul naa, ñu ne ko: laa taxaf, bul ragal, innaka, naka yow, anta, yow, ma ne yow, al aala, yaay ku kawe. Laa taxaf, inni laa yaxaafu ladayya al mursaluuna. Gam ko waxoon, ba mu ko saxee sànnil jaan yi ca àll ba, mu dellu ko ko baamtu xaatal. Musa yàgg nañ ko wax laa taxaf de, waaye da ko doonu nag. Waaw, taay bi du ko may, waaye konoon moom la Musa fi mu doon nee laa taxaf, palaas yee bëri. Awhaynaa ilaa ummi Muusa an ardi'ihi fa izaa xifti alayhi. Du loolu la ñu waxoon yaay? An iqzifiihi fi taabuuti. Dañ koo waxoon ne ko mu nàmpal doomam. Fa izaa xifti alayhi, soo ragalee, fa alqihi fil yam. Kon xawfu googa ca yaayam, léeg-léeg fit wi tiit, moom la Moussa doon nee ci yaayam. Moo tax bëri na place ko laa taxaf innaka antal a'laa, laa taxaf inni laa yaxaafu ladayya al-mursaluun, qussaa wa laa taxaf sanu'iiduhaa siiratal uulaa. Fa alqaw, sànni nañ ñoom jabarkat ya, hibaalahum, seen buum ya, wa isiyahum, ak seen xeet ya, wa xaalu, wax nañ bay sànni di bàkku ne izzati Firawna, war nañ ci tedd ak Firawna, innaa la nahnul xaalibuuna, ñun ñooy noot. Fa alqaa, sànni na Muusa, Muusa, asaahu, xetam wa, fa isaa, ci mbetteel, hiya, moom xet talqafu, ma ngay wann, ma ngay kapco, maa lépp loo xam ne yafikuuna ko jàllar bi. Jàngoon nga yufaku man ufika ca Saariyaat, mooy fa isaa, ci mbetteel, talqafu, dana wann, mooy kapco lépp loo xam ne yafikuuna, ñoom ñu ngi koy jàllar bi. Fa alqaa Muusa asaahu fa isaa hiya talqafu, ay tabtalixu, ma ngay wann bi sur'atil alxibaala wal asiya. Xeet yiñ sànni woon yëpp, buum yiñ sànni woon yëpp, mu mel ne jaan la soppee. Jaani Muusa ji wann na yëpp. Nga jeexal tàkk. Li nga mënoon yëpp mooy jël ab buum sànni ko, wala aw xet sànni ko, muy jaan nga naxee ci nit ñi, wane ne ngay jabar, mu sànni ko rek, jaani Muusa ji wan na ko, comme ni ganaar di wannee pepp dugub, ne ko werax. Loolu mooy talqafu, talixu, maa lépp loo xam ne yafikuuna, ñu ngi ko jàllar bi. Ñu jaaxle, des luñ de, deseetuñ dara, loxoy neen. Xamoon na njabarkat ya, njabarkat boo xam ku salmaxa la xoon, koo xam ne moo gënoon a mag ci ñoom. Gaa yi deey ko ne ko: ay, xam na de. Mu ne: lu xew? Ñu ne ko: suñ jaan yépp de, jaani Muusaa ji daf koo wan. Mu ne: bi mu ko wannee, ndax biir bi gën naa rëy? Ñu ne ko: déedéet, biir bi ni meloon rek la mel de. Moom salmaxa mi moo leen di waxal. Mu ne: jaan de su wannee mbott, xam ngeen mbott, su ko jaan wannee, da ngeen xam fan la mbott mi tollu ci biiru jaan ji, ndax day funki marqué. Ñu ne ko: waaw. Mu ne: ndax jaan ji Muusaa ji, bi mu wannee jaan yépp, loolu dal na ko? Ñu ne: déedéet. Mu ne: loolu xaqiiqa la, lu dugg ci biiram seey. Xaqiiqa, lu dugg ci biiram seey. Kon dëgg biir la yore, yore wut caaxaan, du xërëm. Fekkoon ne njabar la sax, njabaram gee gën a foor njabar yi jaan xam ne. Konoon jaan ji bi mu wannee yeneen jaan yi, da ngeen gis kon barab bi nga xam ne fi la jaan yi toll. 70 nit, ku ne ak xet ak buum, 70 muy 140 Ñett yële muy 146 ci jaar. Ba mu ko wanee lu xew, fa ulqiya, sànneeku na, asaharatu, njabarkat ya, sujjadan, di way sujjóot. Xaalu, ne nañ, amana, ñun de gëm nañ, bi rabbil alamina, ci borom mbindaafoon yi. Firawna moom moo gëm na ne mooy bi rabbil alamina. Xam ngeen saas gaa yi ne andil badal, andil badal, na badal bi ñëw. Rabbul alamina moom ku bëgg a badalal ma ko, neel loo waxoon bi ci rabbil alamina. Waaw, mu ne andil badal. Lu badal ci lu kasara day kasara. Noo koy waxee? Da naan rabbi Muusa laa wax, wa Haaruna, borom Muusa ak Haaruna laa wax. Nga ni garaama neexee, garaama gis nga nim neexee, baat bi dafay leer lool. Qaalu amanna, gaa yi ne ñun de gëm nañ, bi rabbil alamin, ci borom mbindaafoon yi. Muusa ne, Firawna ne xam ngeen saas, ñëpp mën nañ gëm. Gaa yi ne oo ci génn nañ ci sa rang gi, ñu ngi ci rang ak Muusa gi, ñu ngi wax rabbi Muusa, borom Muusa lañ wax, wa Haaruna ak Haaruna. Qaala, mu ne, a amantum, ndax da ngeen di gëm, lahu, ñeexal ko, qabla an aadana, njëkk may digle, lakum, ñeexal leen. Ah, man joxe guma benn ndigtal di, waxaguma leen ko di. Maa waroon a xool ndax damay accept ñu nangul ko. Ma gis ne waaw, gisuma ne déet. Parce que kenn du ko jiitu ci mbatam. Lu tax? Waxoon naa la ne la Firawna kenn du ko jox ndigal. Jaaxle rek a taxoon mu ne ngeen ma digal. Xam ngeen ne kii kenn du ko digal. Su la waxee ne jox ma xelaat sax, soo ko joxee xelaat sax dëppoowut ak li mu bëggoon a def it, day bañ. Jaaxle rek a tax. Xoolal rek, soreeguñ rek. Ne kii kenn du ko digal. Lañ sujjóot. Qaalu amana bi rabbil alamin, rabbi Muusa. Gëm Yàlla, duma ci tàggu ci baay, duma ci tàggu yaay, duma ci tàggu sëriñ, duma ci tàggu kenn. Suma digganteeg suma borom ba may bind, kenn fekkeewut. Su ma koy jaamu, duma tàggu naan diw mooy suma sëriñ, mu ndax jox ma la ma digal. Su ma waxee ma julli, su ma waxee ma xoor, ma tàggu baay, duma ci tàggu yaay, Yàlla lay jaamu. Without may xam kenn ku may déglu, mu naan ma defal ma door a def, mu naan ma baxal ma door a bax. Lii lañu njabarkat yi jàngal. Laajuñ Firawna xelaat. Fàtte nañ it la nekk conseil buur bi, fàtte nañ loolu. Xeme matuñ it salaire buñ leen jox. Waaye xam nga luñ bëgg nag, inna natma'u an yaxfira lana rabbuna xataayaana an kunna awwalul muminina. Bëgg te bëgg nañ Yàlla jéggal leen bépp njuumte bu passé. Jullit piir loolu lay bëgg. Soo xasee ba gëm Yàlla piir, àddina du doxati dara ci yow. Xam nga ne tollu ne janaaxa, ni ko sang bu tedd bi waxee, mooy mbaggam, àddina xàggut fa. Qaala, Firawna ne, a amantum, ndax ngeen di gëm, dëggal, lahu, ñeexal ko. Imaan su xàndee ak laam bi maanaam tasdiq. Amantum lahu, ndax ngeen koy dëggal. Azana, njëkk may digal, lakum, ñeexal leen. Innahu, ah, lii pexe la, lii pexe la. Ah, gars yi dañ ma bëgg a. Innahu, naka Muusa, la kabirukum, mooy seen mag mi, alladi, mag mi nga xam ne, allamakum, moo leen xamal, as-sihra, njabar. Ah, daf leen a jàngal njabar, ngeen àndandoo ñëw fii di xeloo sama kaw, bëgg a jël nguur gi, government bi ci sama loxo. Ah, gars yi ci palaan lañ ne xoon ndeke, ñu ngi ci palaan. Innahu la kabirukum, mooy seen mag mi, alladi, magam jabarkat mi nga xam ne, allamakumu sihra, moo leen xamaloon jabar, waaye daf leen a làqoon point. Fala sawfa ta'lamuuna, da ngeen xam. La uqatti'anna, wallaahi dana dogate ngay wax, waxul la aqta'u de. Qatta'a la wax. Qatta'a, yuqattixu, uqattixu, la uqatti'anna, wallaahi danaa dogate. Aydiyakum, seeni xoon, wa arjulakum, ak seeni tànk, min xilaafin.
Jàllawle. Su ma dogee loxo ndeyjoor, tànku càmmooy. Su ma doxee tànku càmmooy, loxo ndeyjoor. Loolu mooy xilaaf. Mooy comme jatank jàllawle. Yéen ñi am fas, xamal ko jatank. Jatank bi ñu tuddee jatank jàllawle, boolante tànkam ndeyjoor ak tànkam càmmooy, wala tànkam càmmooy ak tànkam bu gannaaw, bu tànkam ndeyjoor ak bu càmmooy bi. Fas ñeenti tànk la am, ñaar yi ci kanam, ñaar yi ci gannaaw. Nga jël bu tànkam càmmooy bi, boolante ko tànkam ndeyjoor ba ca gannaaw. Mu ne la uqatti anna, danaa dog, aydiyakum, seen loxo, wa arjulakum, ak seen tànk, min xilaafin, ci jàllawle. Wala usallibannakum, danaa leen salab, mooy daaj kurwa, fii juzuuhi naxli, maltaha, ci pakki tàndarma yi. Wala usallibannakum, danaa leen salab, mooy danaa leen daaj kurwa. Demal ca Taaha, ci kaw lan? Fii juzuuhi naxli, ci ëkki tàndarma yi. Dellul Taaha, bul ñëwagum. Wala ta'lamunna, wallaahi da ngeen xam, ayyuna, kan ci ñun, man Firawna ak Yàlla yi Muusa, ayyuna, kan ci ñun, ashaddu azaaban, mu mbugal, wa abqa, ak moom la mbugalam di des ba faw. Da ngeen xam man ak Yàlla yi mu am Muusa ji, kan la ci Yàllaam ji gën a métti mbugal, waaye gën a mën a tappetoo ak borom ba faw. Kii xëréer. Xaalu, gaa yi njabarkat yi tontu ko, wala usallibannakum, wallaahi danaa leen salab, ajmahiina, boole seen, yi daj kurwa, du ma bàyyi benn jaram, yéen ak Muusa yëpp laay daj kurwa. Xaalu, gaa yi ne ko laa dayra, anything loo def, gis nañ ne duñ lor biñ xasee ba gëm Yàlla. Rayoon sax ñu teel a dem àjjana rek, lor ñu moom paase nga ko. Laa dayra. Ñaara ñaari lu xala xam naka ñun laa dayra, déet ak loru, inna ñu naka ñun munqalibuuna, way dellu lañ, ila rabbina, ci suñu borom. Ay, yow de soo gaaw ñoo waalal leen ñu network moo dee jàpp. Xaalu, ñu ne laa dayra, déet ak lor, inna naka ñun ila rabbina, jëm nañ suñ boroom, raaqibuuna.